Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla mucc ak sutura ak xéewal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Dafa mel ni rekk ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rekk, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw, dañuy ñaan rekk li ñu tàmm ñaan, te mooy képp koo xam ne rekk yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy àddiyam. Boo noppee ci loolu, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daldi abonné ngir man di jot rekk yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di njariñ. Loolu képp ku ko def rek, même boo jariñoowul secret yi ñuy joxeet, yal na Yàlla rusee la Seyduna Muhammad, yal na Yàlla xool la bëtu yërmande. Kon mbokk yi tedd yu sell yi, tey dañu leen di indil benn secret boo xam ne képp koo xam ne sa jëkkër daf laa nar a wor, nanga ko def. Képp koo xam ne sa soxna daf laa nar a wor, nanga ko def. Képp koo xam ne ñi ngi def ay complot di nas ay pexe jëmee ko ci yow ngir gàllankoor la, nanga ko def. Képp koo xam ne ngelawu seytaane dafa nekk ci sa yaram, nga faju fu ne munta dañ, nanga ko def. Képp koo xam ne rab daf lay dàpp di la daaneel ngay say di cadd caddi, nanga ko def. Képp koo xam ne cat dafa nekk ci yow, nga faju fu ne mu lànk ne du la bax, nanga ko def. Képp koo xam ne njortu na ni liggéey bu bon mi ngi ci moom, nanga ko def. Képp koo xam ne ñi ngi lay xeex ci bërëb ba ngay liggéeyee, nanga ko def. Bépp commerçant boo xam ne yaa ngi am ñuy def ay concurrence ci yow, nanga ko def. Képp ku nekk ci jafe-jafe ak gàllankoor bu mën a doon, dara munta sotti, Nanga ko def, incha Allahu taala. Secret bii dina toj liggéey, dina dàq rab, dina dindi cat, te dina la aar, dina la musal bi xormati alquranul karim. Kon mbokk yow mi may déglu te amee gàllankoor yu mel ne yi ma wax, li ngay def mooy tabat yaddaa ngay bind, mooy surat numéro 111. Moom tabat yaddaa am na juróomi aaya. Aaya bu njëkk bi boo ko bindee dangay bind aaya bi njëkk ci suratu alfurxaan. Waaw, aaya bi njëkk ci alfurxaan moom ngay dugal ci aaya bi njëkk ci tabat yaddaa. Ñaareelu aaya bi ci tabat yaddaa loo cay bind aaya 256 ba nekk ci suratu Baqara. Mooy lan? Illaa huwa alxayu alqayuum. Boo demee danga ko fekk ca aaya 255 ca suratu Baqara. Illaa huwa alxayu alqayuum, danga ko fa fekk. Nga dugal ko ci ñaareelu aaya ci tabat yaddaa. Ñetteelu aaya ci tabat yaddaa loo cay dugal? Wa tawakkal alallahi fa kafa billahi wakilan. Foo koy fekk? Ma nga ca surat numéro 33 al ahsab. Boo demee danga ko fa fekk. Ñeenteelu aay bi ci tabat yaddaa loo cay dugal? Xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Ma nga ca Ali Imran. Waaw, Al Imran, ma nga ca surat Al Imran. Aha, mooy surat yaakaar naa 53 Al Imran. Boo demee dinga ko fekk ca aaya 173 fa nga koy fekk. Xasbunallahu wa nixmal wakiilu danga ko fa fekk. Boo bindee aaya 5, maanaam juróomeelu aaya ci tabat yaddaa, loo cay dugal? Sayaj alallahu ba ca yusran. Waaw, boo demee dinga ko fekk ca suratu tàllax aaya numéro 7 danga ko fa fekk. Sayaj alallahu moom ngay bind ba ca yusran, incha allah ma ngi suratu tàllax. Boo paree loolu nga teg ko nee muy benn tabat, nga toppee ko noonu, toppee ko noonu, toppee ko noonu ba am ci 111. Nga koy toppee noonu ba am ci 111. Soo paree nga jël sóoratu Yaasin, aaye boo jot nga dugal ci tabat yaddaa, aaye boo jot nga dugal ci tabat yaddaa, aaye boo jot nga dugal ci tabat yaddaa, ba am ci ñaata? 70. Allahu akbar. Gis nga lii moom ngay jël, nga wut xasum xay nga def ko ci, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Buñ la dëddale woon ak sa soxna keroog lay dañ, buñ la dëddale woon ak sa jabar keroog lay dañ, lu liggéey bu bon buñ la mosoon a def keroog lay dañ, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha allah. Ku mën a bind bindal, ku mënta bind utal ku la bindal.
Ñaar yooyu yëpp nag, boo jaaree ci WhatsApp bi daañu la boole ku la defal nga fay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.